Waa ji yaayam dafa tawat, mu di ko toppatoo nag, lépp lum amoon daa di koy def ci moom. Dem na nag ba deseetul daara ci àddina, ba tollu nag ci dundee yaakaar ngir opérer yaayam mu tàggalikook feebaram. Ci la médecin bi nag defee ay mbir yu jubadi te alal dong moo ko lal. Waa ji mu ngi tudd Pape. Pape doon koo xamante ni nag jeune la bu tolloon ci digg jamonoom. Pape nag dafa doon jeune bu farlu woon lool, nekkoon di jàng, di toppatoo ay mbiram. Pape nag way juróom bu góor dafa teel a génn àddina, bàyyi ko ak way juróom bu jigéen. Waaye bi muy génn àddina daf ko bàyyi ak xaalis bu baree bari, ba tax na nag way juróom ak moom di Pape ci alal googu lañ doon dund. Ñu nekk ci nag di ci dund dund ko teey lool, di ci dund dund ko ba kene. Way juróom nag doonoon koo xamante ni nag ko ràññeeku woon la lool, ba tax na nag seeni mbokk yu baree bari dañ leen doon jege, ñu leen di dimbali ak di leen toppatoo. Waaye ki nga xamante ni nag mooy yaayu Pape, feebar bu méttee métti da ko mujjee dab ci dundam, doon feebar bu doy waar lool, ba tax na nag kenn mënu koo wax ci internet, ndax internet du nangu nga tudd yenn feebar yi. Moo tax nag nañ leen ko junju rekk, xëy na gi ngeen comprendre lan mooy feebaram. Feebar bi nag doonoon lu làqatu lool, kenn xamu ko woon ndax daaneelu ko. Waaye nag Pape ci noonu la nekkoon nag di jàng, di toppatoo ay mbiram. Waaye bi nga xamee ni nag dem na ba nekk nag, waaye bi nga xamee ni nag dem na ba war a def bac, ci la xëyoon di jàngi benn bis, te boobu fekkoon na ni nag bac baa ngi jege si. Bi mu demee ba ci yoon bi nag bay waaj a dugg ci seen classe, ci lañ ko woo téléphone nag, xamal ko ni ko sa yaay dafa daanu feebar, te fii kenn ku ko toppatoo amul, te dañ koo gis mu daanu ci kër gi, kaay yóbbu ko hôpital gaaw balaa feebaram nag di gën a doy waar. Pape nag ci noonu la dëppee ak fitnaam, daa di dem ba seen kër, fekk yaayam daa di sonn lool. Ci noonu la ko jagat-jagatee yóbbu hôpital. Mbir mi nag jaaxal ko lool, ndax mësul xam ni yaayam dafa am tawat gum àndal. Pape nag nekk ci nag di sonn, ndax yaayam moom dong la am ci doom. Waaye nag noonu lañ ko toppatoowee ci hôpital bi, ñu def lépp lu war ci moom, ndax ci boobule jamono nag yor nañ xaalis, ñu toppatoo pajam ba lépp loo xamante ni daal laajoon na ko, ñu daal di koy def. Ci noonu nag la delluwaatee këram. Pape nag war a continuer waat jàngam, ndax boobule jamono jàng bi ci la yaakaar, ndax yàkkamte naa am ay diplôme ba am liggéey boo xamante ni daal gën a dëppoo ak bëgg-bëggam. Bi nga xamee ne nag loolu weesu na, ba examen bi nag di dem di gën di jege, Pape nag dafa xëyoon bis war a jàngi. Waaye nag lu doy waar a doy waar la gis, ndax yaay ji dafa yeewu woon ba toppatoo lépp lu nekkoon ci kër gi, ba war koo defaral ndékki. Waaye yaay ji day dox rekk, mel ni nag dafa am lu ko arrivé. Ci noonu la daanoo daanu ba métti métti. Mbir mi nag doon lu ko jaaxal lool. Pape nag ci noonu la ko yenuwaatee yóbbu hôpital. Mbir mi nag doon lu doy waar a doy waar. Waaye bi nga xamee ni nag médecin yi xool nañ ko ba càmbar ay mbiram, dañ leen a laaj 4 million ngir toppatoo paju yaayam, ndax bopp la jamono nag sonn na lool, te am na ay opération yuñ ko war a defal, te faaw ñu teg 4 million ci boobule taabal, lu ko may rek duñ ko mën a opérer. Pape nag mbir mi jaaxal ko lool, ndax yaayam ba mu njëkkee tëdd fere woon na ci lu tolloog 2 millions, te bii paa nag dañ leen a laaj 4 millions, te nag loolu bokkut ak yenn fere yi nga xamante ni moom lañ war a ferewaat. Mbir yi nag daal di ub boppam lool, nga xam ne ni 4 millions yi nag bis buñ ko tegee ci taabal ji gina doon lu leen blessé, ndax yaayam nag dafa am yum soxla yu baree bari, te moom moo ko war a di toppatoo, ndax mag bu tawat dafa am lekk yu muy bañ, te dundam rek toppatoo ko dafay xaw a metti. Pape nag commencé jaaxle, mbir mi jommal ko lool. Waaye nag médecin bi nag ni ko opération bi yàkkamtiwul, mën nga xaar fii ak diir, waaye mën nañ ko defal ay calmants yoo xamante ni daal mën na tax mu daal di jotaat état de santé am. Waaye nag opération bi mënta ñàkk, yéex yàgg faaw ñu def ko, ndax loolu moo mën a tax mu daal di tàggoog feebar bi. Kon nag nañ ko defal ay calmants, ndax xam naa ni nag pour nga génne 4 millions fii mu tollu day jafe lool. Kon nañ ko jéem a toppatoo ba mu jot état de santé am. Su ko defee nag ngeen jéem a uti xaalis ngir ñu mën koo toppatoo ba mu jot wér-gu-yaramam. Ci noonu lañ toppatoowee yaayam, faj ko ba feebar bi calmé wu, ñu daal di koy yóbbuwaat këram nag ngir ñu mën a waajal li nga xamante ni mooy boobule opération. Waaye nag mère bi feebar bi commencé na koo gañee, lam mënoon mënatu ko. Mère bi nag mbir yi di doy waar lool ci côté am, ndax lim doon mën sax di jéem dara ci kër gi mënatu ko. Fu mu toll day tëdd benn place rek, mënatul togg, mënatul def dara. Mbir yi nag di gën di metti ci moom. Pape nag ci noonu la décidé daa di jël benn jànk indi ko ci kër gi ngir mu mën di toppatoo yaayam. Moom mu woyal jàngam, ndax jàpp na ni nag fii mu toll faaw mu am ku toppatoo yaayam. Te moom nag fii mu toll examen bi rek lay waajal, ndax yaakaaram yëpp mu ngi ko teg ci boobule examen. Pape nag ci noonu la fexee ba am benn jànk indi ko ci kër gi nag, muy toppatoo mère bi. Lépp lu mère bi bëgg mu daal di ko koy defal. Pape nag continuer di woyal jàngam, xelam commencé di daal nànk-nànk, waaye daal xam na ni faaw mu lijjanti 4 million ngir ñu mën a opérer yaayam, ndax buñ ko deful rek yaayam mën naa ñàkk ba kenam. Pape nag ci noonu la woyalee jàngam, waaye nag mbir yi di gën a jafe lool, ndax yaayam nag lañ koy toppatoowee doon na budget bu diis gann, ba tax na nag mbir mi commencé woon na di ko jommal. Waaye nag muy jéem nànk-nànk, moo tax xaalis bi nga xamante ni moom lañ dese woon mu ngi koy roppat nànk-nànk di ko toppatoowee yaayam. Waaye nag mu ngi dundee yaakaar ngir am leneen loo xamante ni daal dina mën a toppatoo pajam ba mu mën a am opération bi nga xamante ni moom la bëgg ci moom. Pape nag ci noonu la woyalee nag ba bis bi nga xamante ni nag moom lañu war a amal bac bi. Pape nag wàcc wàccaay wu jekk, xëy nag ba xool yaayam gis ni mu ngi ànd ak tan. Pape nag ànd ak ñeewante lool, waaye nag mu fas yéenee dem defi li nga xamante ni mooy boobule bac, ndax jàpp na ni nag lim doon xaar at yu baree bari, bis bi tey la. Tey mooy bis bi nga xamante ni nag fi la mën a jaare nag am lim bëggoon ci àddinaam. Bis bii daal mooy bis bi gën a mag ci carrière am, ba tax na nag li nga xamante ni moom la dëgmaloon muy bac bi, tey la ko war a def. Moo tax nag wane woon na njàmbaarte, leçon yi daana ci rey boppam, lépp lu ko waroon doon na ko def, ndax bisu tey bi dong moom la doon waajal. Bis bi nag egsi na ak jàmm, mu tiim yaayam war a tàggatoog moom, bëgg mu ñaanal ko. Waaye nag yaayam mënul loolu, ndax boobale jamono nag sonn na lool, ndax tawat gi nga xamante ni moo ko tëral. Pape nag ci noonu la génnee nag ngir jubali ji ci bërëb bi nga xamante ni foofu lañu war a defee boobale examen. Mbir mi nag diisoon ci boppam lool, ndax way jërëm bi mbàyyi ginnaaw, waaye nag mu ne na dem, lu mënta ñàkk faaw mu am. Bi nga xamee ne nag Pape dem na ba jege bërëb bi nga xamante ni foofu la war a defee examen, Pape nag pare woon pour jël téléphone am daal di am kum ko dénk, ndax am na kum xam ci côté yooyu. Fas yéene nag jël téléphone am jox ko ko ba keroog muy retourné, ndax téléphone nag du dugg ci bërëb yi nga xamante ni fa la ñuy defee examen. Waaye Pape bi mu demee ba jël téléphone am dem ba ndër koo fay, ci la gis appel ba sonné. Mbir mi nag jaaxal ko lool, ak kan moo ko war a woo boobule heure. Bi mu décroché rek mu nekk jànk bi nga xamante ni moom la bàyyi seen kër. Ci la nee ko nag: "Pape, lépp loo jàppoon bàyyi ko, sa yaay feebar bi daaneel na ko, te xawma dafa dee wala lan moo ko dal." Pape nag ci noonu la jàppee boppam rek daal di daw retourné waat ngir dellu seen kër, ndax xibaar bi mu dégg diis na gan te xamul yaayam ñàkk na ba kenam wala ñàkkut ba kenam. Pape ci noonu la dawee nag ba agsi ci boobule kër, fekk yaayam sonn lool. Mu xam ne nag yaayam fii mu tollu metti na lool. Ci noonu nag la fexee daa di jël yaayam nag daa di ko yóbbu hôpital, ndax boobu la jamono nag lool rek mooy li baax ci moom, ndax yaayam sonn na lool te fii mu toll nag faaw mu jéem ay pexe te gën a bàyyi dara ngir def dara, donte ne bac bii mu bëggoon farata la, waaye nag état de santé wu yaayam moo ko gën a doon farata. Bi nga xamee ne nag loolu daal dinay xew ba mu yóbbu ko hôpital nag, ci la ko médecin bi xool nag ni ko: "Sa yaay feebar bi gañe na ko, fii mu tollu daal Opération bi mënatul ñàkk, force la, dañ ko war a def. Buñ ko deful rek mën na cee jëlee ay jafe-jafe yu méttee métti. Te fii ak 2 weer bu fekkee ne deful opération bi, day daal di ñàkk ba kenam. Kon num gën a gaawee fexee la toppatoo xaalis bi. Boo ko mënoon lijjanti nag ci num gën a gaawee sax moo gën, waaye 2 weer yi nag délai la bu mënta ñàkk. Waaye boo ko mënoon tey tey sax def ko, ñu daal di toppatoo sa yaay, ndax fii mu toll nag metti na lool, te opération bi moom mënatul ñàkk, faaw ñu def ko ngir sa yaay mën a tàqalikoog bi la feebar. Pape nag jommi lool, ndax boobale jamono nag 4 millions yi nga xamante ni moom la doon yaakaar ngir faju ko wuy juróom, fii mu toll 1 million dong la yor, ndax xaalis bi yëpp faje na ko yaayam, di seetul daara. Lépp loo xamante ni dencoon nañ ko doon ci dundu, jël na lépp faje ko yaayam. Ba tax na nag fii ñu toll amul lenn loo xamante ni dese nañ ko. Mu daal di jommi lool te jaaxle, ndax mbir mi nag yëngal na boppam, ndax xamul nan la war a def ba daal di lijjanti xaalis, ndax woyu juróom nag fii mu toll faaw ñu lijjanti xaalis bu baree bari faje ko ko. Lu ko may rek dina ñàkk ba kenam. Te fii mu toll nag loolu lay bañ a dégg ak sacrifice yi mu yàgg a def ba toll fii mu toll. Moo tax nag Pape jommi na lool. Leer na ko ne nag bés nekk tey gën a tàqaliko ak jàng bi mu doon def, ndax bag bi nag raw na ko, te faaw mu futteeku uti alal, ndax bu ko deful rek yaayam mën naa ñàkk ba kenam. Te délai bi nga xamante ni moom lañ ko may yàggatul, te faaw mu uti xaalis ngir mën a toppatoo way juram.
Pape nag mbir mi jommal ko lool, ndax lii xew nag mbir la, te faaw mu uti xaalis, te xamul nag fan la war a mën a dem ba daal di lijjanti xaalis, ndax 4 million du ay caaxaan. Te fii mu toll nag faaw mu lijjanti 4 million yu mat sëkk. Su ko defee nag ñu mën a opérer yaayam, ndax bi la jamono nag loolu rek moo nekk loo xamante ni mën na koo def, yaayam mën a jotaat état de santé am. Lu ko mooy rek yaayam feebar bi gina ko gën a gañe, te bu boobaa nag day ñàkk bakkanam. Pape nag ci la commencé nag di ut liggéey ngir dem ci bërëb yi nga xamante ni mën na fa amee salaire bu baree bari, te bu fa liggéeyee tuuti nag xamal leen situation am ngir ñu mën koo lebal xaalis ngir mu mën di ko fay nank-nank ci diir bi mu fay liggéey. Waaye nag fépp fu mu déposé liggéey ak jafe ko lool. Pape lu nekk def na ko pour sax mu joxe dépasse seen kër, jafe na ko lool. Mu jóge nag mu ngay ambulant di def lu nekk, waaye terewul mu ngi jéem ay pexe ngir am liggéey. Pape nag def ko ci diiru 2 semaine, mbir yi nag wow kongu dëgër këcc. Pape amul benn pexe bu mu war a teg. Mbir mi nag jaaxal ko lool. Pape nag xamul nan la war a def. Pape nag ci noonu la jékki-jékki gisanteeg benn xaritam. Ci la ko waxee nag situation yi nga xamante ni moom lay dund, te yaayam nag faaw mu faju, te fii mu toll nag yorul dërëm, te faaw mu joxe 4 millions yu mat sëkk ngir ñu mën a toppatoo yaayam. Bu ko deful rek yaayam du ma sa faju. Xaritam bi nag ci la ko xamalee nag ni ko: ana sa mbokk papa yi nga xamante nii dañoo riis te bari xaalis lool, ana ñoom fan lañ nekk? Dañoo mënta yëkkati xaalis jox ko sa waajur bii mu faju? Pape nag ni ko: ñoom ba sama yaay demee ba nekk ci tawat, faaleetuñ ko, lijjanteetuñ ko, te sama papa ba mi soog a gaañu, ku ci nekk da daan ñëw fii ngir bër koo takk. Wax ju nekk wax nañ ma ko, baabee nañ ma nu ne, waxtaan nañoo meer bi, wax lu nekk, waaye nag meer bi dañu seen jikko moo ko neexul, looloo tax mënut a ànd ak ñoom. Waaye lii da koy firndeel, ndax sama waajur ba mu feebaree ba léegi yëg nañ ko, waaye kenn mësu koo seet si, xooluñ ci lan la nekk, mu ngi faju wala fajuwul, lijjantiwuñ ci daara. Ba tax na nag sama yaay mu ngi sonn lool, man mii sax nga xamante ni maa ngi koy toppatoo, coono gi may daj metti na lool, waaye nag sama waajur laa koy defal, moo tax sax duma ko yëg. Ñoom daal naa leen bàyyi rek te xam ni ñii duñ ay nit ñu baax, ndax niñ doon toppee sama yaay nag doon ko neexal, doon ko jéem a defal lu nekk, waaye biñ demee ba xam ne nag duñ ko takk, ñoom ñëpp dañ koo bàyyi. Xarit bi nag daal di jommi lool. Ci la ko laajee nag ni ko: seen kër, kayitu kër gi yaa ngi ak moom? Pape ni ko: waaw, kayitu kër gi sama yaay moo ko denc. Ci la ko xamalee nag ni ko: lu mënul ñàkk faaw mu am, segam mbir yi toll na fii te sa yaay faaw mu faju, jëlal kayitu kër gi nga daal di koy yóbbu banque, daal di koy tayle, ñu lebal la xaalis bi nga soxla, te bu boobaa gi nga mën a faj sa yaay.
Gi nga mën a am loo déparé liggéey ci ba bis bu jamono neexee nga mën leen a fay xaalis bi. Pape nag ni tekk ba ci yàgg, mu ni ko: "Pourtant li nga xalaat de lu baax la de, téye maa jéem a def loolu." Xarit bi nag ni ko: "Defal loolu, loolu moo gën, ndax fii nga toll loolu rek nga mën. Yow daal fexee la baab meer bi rek ba jël kayit yi, su ko defee nga daal di koy jéem a tayle banque, ndax fii nga toll nag loolu rek mooy mbir mi." Pape nag ci noonu la kontaanee ci li ko waayam jooju conseillé. Ci noonu la demee seen kër nag, fas yéene waxtaan ak yaayam ngir mu wan ko kayitu kër gi fan la nekk. Yaay ji nag mbir mi jaaxaloon na ko lool, waaye nag ci la amee confiance ci moom, bàyyi ko ak kayitu kër gi. Pape nag ci noonu la demee, daa di dem ba ci banque ba, fexe ba waxtaan ak ñoom, wax leen ay situation am, jël kayitu kër gi jox leen ko. Ci noonu lañ ko lebalee nag xaalis bu toll ci 10 millions ngir mu commencé nag di ci faj yaayam te toppatoo ay mbiram, te gina am sax lum téye ngir départ ci bis bu fajee yaayam ba pare, ndax boobu la jamono nag bëgg na liggéey te amu ko woon. Banque bi nag ci noonu lañ ko nangulee mbir mi, ndax seen kër googu nag dafa seer lool. Li ñu ko jox sax kër gi jar na lu ko ëpp, waaye nag da koo garanté dong ngir yor xaalis. Pape nag ci noonu la fexee nag fay lépp loo xamante ni moo nekk lu mu war a fay ci yaayam ngir ñu opérer ko. Mu dem waxtaan ak médecin bi bañ jàppal ko jour nag, ni ko jour tel ci lay def opération bi, waaye bu waree def opération bi warul lekk, warul def dara. Loolooy waral nag ñu mën koo defal opération bi ngir mu gën a jaar yoon. Ci noonu la waxtaaneek yaayam nag bañ d'accord ci lépp, ñu waajal loolu nag ba bis ba daal di jot, ñu war a dem nag ngir def boobule opération. Ci noonu la yóbbee yaayam nag ci boobule bërëb ngir ñu fas yéene def boobule opération, ndax daf fay fanaan ba asamaan set, bu xëyee ci la ñuy amal boobule opération. Matar nag ci noonu la toogee nag di dunde yaakaar. Ci la ne: "Xaaral ma dem ba suba daal di ñëw, ndax hôpital bii mënuma fee fanaan, te bu ma fi fanaanee sax duma gisante ak moom, kon naa dem ba suba." Matar nag ci noonu la demee nag di dundee yaakaar. Mu jàpp ne nag lépp lu mu bëggoon yemb na, ndax yaayam rek la bëggoon a faj, te fii mu toll nag fay na lépp, te bu ñu xëyee suba rek dinañ opérer yaayam. Waaye nag bi nga xamee ni dem na, lu doy waar a doy waar moo xew ci ginnaawam, ndax dafa am benn borom alal bu ñëw bëggoon ñu opérer doomam ci daar daar. Ci la xamal médecin bi nag ni ko: "Dama bëgg suba première heure nga opéreel ma sama doom ji, ndax fii mu toll nag sonn na lool, te faaw ñu opérer ko ngir mën a dindi tawat gi nga xamante ni moo nekk ci moom." Médecin bi nag xamal ko nag ni ko am na malade bu ko fi jiitu, faaw ñu opéré ko soog ko opéré. Waa ji nag ni médecin bi: "Noo, man bugguma loolu." Daa di koy xoy xaalis bu baree bari jox ko ko ngir mu bàyyi meer boobu te opéreel ko doomam. Su ko defee doomam nag daa di mën a jot état de santé am, ndax fii mu toll nag jàpp na ni doom ji war taxaar, ba tax na nag faaw ñu opéré ko ci num gën a gaawee. Médecin bi nag bi mu gisee xaalis bi takk lool, ci noonu la nangulee li ko waa ji wax, daa di jël xaalis bi. Ci la xëyee nag fas yéene opéré ki nga xamante ni mooy doomu borom xaalis bi. Waaye maire bi nga xamante ni nag cas urgent la, da koo bàyyi, opéré wu ko, ndax jàpp na ni nag kee ko jox xaalis, xaalis bi lim ko mënal bari na lool. Pape nag ci noonu la xëyee nag jàpp ni opéré nañ yaayam. Ci la ñëw nag, médecin bi xamal ko nag ni ko: "Sa yaay ji opéré wu ma ko, ndax dañ koo tere woon mu lekk, te yow mii waxoon naa la ko." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Waaye nag sa yaay dafa lekk ba looloo waral nag mënuñu koo opéré tey jii sax, duñ ko mën a opéré ci bis bi, suba rek lañ koy mën a opéré, ndax faaw mu nangu li nga xamante ni moom lañ ko waxoon bañ a lekk ngir ñu mën koo defal opération boobu." Pape nag am lu ko naqari lool, mu mere yaay ji trop te naan ko: "Yaay, yow li ma daj yëpp ngir nga daal di jot sa état de santé, li ma dund ci sama àddina bi yëpp, sunu këyitu kër gii nga xamante ni daal dinaa ko tayle, lan moo waral nga may def lu mel nii? Xoolal coono yi nga xamante ni yaa ngi ko doon daj, waaye yooyu yëpp xooloo ko. Ñu dem ba nga war a tàggali ko bi la feebar, ngay def loo xamante ni gën a yàq lépp luñ defoon." Yaay ji nag di jooy jooy yu méttee métti ndax mbir mi nga xamante ni am na. Pape nag am na ko metti lool. Mère bi nag di jooy te naan ko: "Lekkuma daara, mosuma lekk dara, comme ni ngeen ma ko waxee woon noonu laa ko defee woon.
Pape nag di jooy te naan yaay yi nag: "Yow mii dangaa lekk, ndax bis boo lekkutoon rek médecin bi duma ko mës a wax, ndax médecin bi nag ku fonk liggéeyam la te ku mës a sàmm kàddoom la depuis biñ daree jëflante ba léegi. Kon dangaa lekk, boo lekkutoon duma ko wax." Pape nag di jooy jooy yu méttee métti, waaye nag yaay ji nag di ko expliquer, waaye ba tey nanguwul li nga xamante ni moom la ko yaayam di wax. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay weesu ba mère bi nag toog fa war a continuer ngir xaar opération am. Bi nga xamante ni nag mère bi dem na ba ay 21 heures, 22 heures, mère bi nag ci la daa di ñàkk bakkanam. Mbir bi nag doon lu doy waar lool. Bi nga xamee ne nag woo nañ Pape, xamal ko nag ni ko sa waajur ñàkk na bakkanam, Pape di jooy jooy yu méttee métti, waaye nag mu ni yaayam moo teg boppam li ko dal. Affaire bi nag naqari ko lool, muy jooy jooy yu méttee métti, di xalaat nag li nga xamante ni moom la daj ci feebaru yaayam bi yëpp. Mbir mi métti ko lool, muy jooy jooy yu méttee métti, waaye foofu mu toll nag mu jàpp ni wuy juróom moo def erreur bi tax mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye nag mbir mi métti na ko lool. Pape di jooy jooy yu méttee métti, mu leer ko ni nag dootul teganteeg bët ki nga xamante ni mooy wuy juróom bu jigéen boobu. Pape nag wéet ci saa si, ndax moom ak wuy juróom dong ñoo dëkkoon, waaye tey xamal nañ ko nag ni ko wuy juróom daal dinay ñàkk bakkanam. Looloo waral nag Pape nekk ci situation yu doy waar a doy waar. Mbir yi nag yéeme lool. Pape nag di jooy jooy yu méttee métti. Pape nag ci noonu la jëlee wuy juróom nag daal di koy denc, daal di koy saraxal. Mbir mi nag metti woon ci moom lool, waaye nag muy muñ te xam ni Yàlla moo dogal demam. Demam nag waxtoom daa dinay jot, kon faaw mu daal di dem ak mbir yi nu munti demee. Mu ne nag yaayam ba xamoon ni lii moo ko ci ndara fekk, kon du def li nga xamante ni moom lañ koy tere. Pape nag ci noonu lay wéyalee dundam. Ci la commencé nag di changer nànk-nànk. Bi nga xamee ne nag Pape saraxal na yaayam bam am 15 jours, ci lay dox benn bis nag ba tasanteeg benn xaritam bu mu gëjoon a gis, te mu déggoon ni nag dafa tawatoon tawat bu yàggoon lool. Ci la waxtaan ak moom nag, daal di koy laaj ni ko: "Noo def ak sa yaram? Man de damaa yoroon malaat, looloo waraloon mënuma la woon sax ñëw seet si, ndax sama yaay feebaram bi da ko sonaloon lool. Looloo waraloon daal mënuma woon di dem di seeti kenn, waaye nag am naa lu ma metti ci lu ma la seet siwul." Xarit bi nag xamal ko nag ni ko: "Comprendre naa la, ndax malaat moom kenn mënu koo yor di ko bàyyi di dem fenn. Yow mii comprendre naa la bu baax, waaye daal maa lay masawu sa yaay bi nga xamante ni moo génn àddina." Pape nag ci noonu lay waxtaanee ak moom nag ni ko: "Yow sa tawat mbaa léegi yaa ngi am tan bu baax?" Mu ni ko: "Waaw, maa ngi tane bu baax. Man damaa def opération. Opération bi nga xamante ni moom laa def dafa urgent woon lool, ba sama papa ci noonu la waxtaanee ak benn médecin, muy médecin diw." Pape xam ne médecin bi doon toppatoo yaayam moom lay wax. Mu ne ko nag médecin boobu moo ma dimbali, ndax buñ toogoon ab diir te opéré wuñ ma, mën naa ñàkk sama bakkan. Waaye sama papa ci noonu la négocier ak moom ba jox ko xaalis. Ci la tardeel benn mère boo xamante ni dafa waroon def opération, ba looloo waral nag ñàkkuma sama bakkan. Waaye ci ginnaaw loolu daal dégg naa ci la mujjee opéré mère bi, waaye man mii daal looloo ma sauvé. Pape nag daal di dar gémmiñam nag jommi lool. Ci la jékki-jékki rek yuuxu waayam ji ni ko: "Kon yow mi yaa tax sama yaay dee, kon yow mi yaa tax sama yaay daal di ñàkk bakkanam, kon sa papa moo nekk ci ginnaaw loolu yépp." Xaritam bi nag ni ko: "Yow looy wax nii? Sama yaay lañ jël daal di la koy remplacer, nga daal di opérer, moom mu mujjee ñàkk bakkanam, waaye mujj ñu ko toppatoo. Kon looloo waral sama yaay ñàkk bakkanam. May wax médecin bi doon ma wax lu dul dëgg, naan ma dafa lekk, looloo tax mënuñu ko opérer." Pape nag commencé jommi lool, ànd xët-xët bu jéggi dayoo. Xaritam bi naan ko: "Dalal, man li ngay wax xawma ci daara. Médecin bi daal sama papa moo waxtaanoon ak moom ba looloo waral mu defal ko loolu, waaye man xawma nu mu demee. Yow leer na la ni bu ma leeroon ni loolu sa yaay la, dinañ xool beneen hôpital bu dul boobu." Pape nag commencé ànd ak fitna ku tara tara tar, waaye nag ci noonu la tàggatoo ak waayam jooju. Waa ji di ko téye nag, Pape daal di fépp, daal di dem ànd ak xët-xët bu jéggi dayoo. Pape nag ci noonu la waajee ngir wëri médecin bi, ndax dani nag fu mu gis médecin bi gën a ko rey, ndax mënta rey yaayam ba pare di wëy di continuer dundam, ndax fii mu toll daal faaw mu ñàkk ba kenam. Pape nag ci noonu la wëyalee dem ba fekk médecin bi fa mu nekk nag, fekkoon mu wéet lool. Ci la ko xoqatal nag, génneel ko arme, Daa di dal ci kawam nag ni ko: "Yow mënatoo rëcc ci bisub tey bi, faaw ma jël sa bakken comme ni nga jëlee sama bakkenu yaay. Ndeke yow xaalis a tax nga daal di ñuy wor, tax sama yaay dee, moom mi nga xamante ni moom rek laa dese woon ci àddina. Ndeke yow mii yaay ki ko rey. Waaye na la leer ni tey nag faaw ma jël sa bakken, ndax danga maa def li ma gën a metti ci sama àddina. Bu yeboo sax naa mujjee kaso, waaye tey nag duma ci daw dara." Pape nag ci noonu la nekkee nag ndara jëflanteeg médecin bi. Ndeke boobu nag woo nañ police, ba police noonu la egsee, daa di jàpp Pape nag, daa di koy yóbbu, commencé di ko enquête, di ko laaj lan moo tax nga bëggoon a rey bi la médecin. Pape nag ci la leen waxee mbir bi ni mu demee yëpp. Affaire yi nag jaaxal leen lool. Ci noonu lañ toppee enquête yi nag ba daal di jàpp médecin bi, ñu xam ne nag moo def boobu le mbir. Waaye ci lañ xamalee Pape nag ni ko lii bu ko defati, nit du fajal boppam. Ci noonu lañ ko bàyyee mu daal di dem. Médecin bi rek ñu daal di koy téye te xam ne nag moo nekk ci ginnaaw loolu. Looloo waral nag ñu mujjee koo daan lu tolloog 15 at yoo xamante ni da ko war a tëdd kaso. Pape nag mujjee wëyal dundam, donte ni am na lu ko naqari lool, waaye nag ma mel ni nag wërsëgam da doon xaar yaayam génn àddina, ndax li nga xamante ni moom la dese woon ci weccet moom la mujjee investir ba mujjee doon nag koo xamante ni ko bari alal la lool. Bor bi mu yoreeloon banque dem na ba fay ko, ba mujjee dund nag dund gu neex a neex, ba noonu la mujjee nag di woy di nekk boroom alal. Jàngat bi nag maa ngi koy bàyyi ak yéen, ku nekk sa jàngat def ko ci commentaire yi, ndax mbir mii nag doy na waar lool, waaye nag jàngat bi bàyyi naa ko ak yéen.